Joxe boo xam ne mën nga dénoncer.
Mais numéro
Non, mais man, mais quel que soit alpha rek, quel que soit alpha rek, l'implication du consommateur war na ci am.
Mais numéro vert, c'est 10 millions de personnes qui vont t'appeler en même temps.
Waaw, même bu dee 10 millions de personnes, mais baax na.
Mais nous au Sénégal dañu am culture.
Mambay, yow tamit, yoo xam nga suñu réalité yi.
Xam nañ suñu réalité.
Ba nekk ci koñ
Boutique bi sama waay.
Mais defal naan Tey jii.
Boutique ba nekk ci koñ ba. Moo xam famille yi nga xam ne seen dépense motut.
Waaw.
Moo leen ciy jàppale.
Moo tax ma wax la loolu. Moo tax ma wax la implication Consommateur bi.
Consommateur. Boo ko boolee ëllëg dootu la lebal.
Bu fekkee Consommateur bi jàpp na ne peut-être kii kat su ma defanteex moom bras de fer, ëllëg su ma ñëwee du ma lebal wala day baare sama tur ci carnet bi.
Waaw, parce que c'est anonyme quand même, le numéro vert, c'est anonyme.
Mais loolu Est-ce que loolu état mën na ci dara?
Mambay, Mambay, tu as mis le doigt.
Est-ce que état mën na dara ci loolu?
Le rapport entre le boutiquier du coin et le truc, c'est au-delà de acheter.
C'est ça.
Voilà.
Parce que foofu am na lebal ma 1000 francs, jox ma.
Ki lay lebal. Boo amul
Attention.
Ceeb bi jeex na de, gaz bi jeex na de.
gaz ba Fii ngay toog, madame Ola allo, gaz ba jéem nga ne ko demal ci boutique mu jox la. Mais kooku tey, est-ce que mën nga defanteex moom? Mënul ne mënoo
Mais est-ce que loolu war naa mën a nekk faiblesse?
Mais nag yoo xam ne Vraiment ñu ragal Yàlla lañu. Moom franchement.
Waaw, wallaay, foo dem moom fekk fa, foo dem fekk fa Yàlla.
Mais justement Rapport bu mel noonu.
Loolu mooy il faut le dire.
Kenn du jënd fukk di jaay juróom aussi.
Mais nag quand même rapport bu affinité boobu am diggante boutiquier ak ñi dëkk ci koñ ba war na tax boutiquier tamit yërëm leen.
Waaye yërëm leen moo tax boo amul boo amul mu lebal la.
Bañ a yokk Ñu bañ a yokk prix.
Yërëm la moo tax boo amul mu lebal la.
Yërëm leen tam moo tax ba bi ñenn ñi wootee grève bu boutique yi, am na boutique yu bëri yoo xam ne grève bu ñu.
Ndeysaan.
Parce que ñoom ak seen waa koñ ñoo ko Sekk.
Man daal li ma gëmoon mooy proposition ba nga fi defoon.
Xañ waa koñ bi.
Boutique yi kan moo leen di
Non, il faut
Maanaam état am ay boutique yu nga xam ne nii.
Loolu kese.
Kan moo war a yërëm
C'est ça.
Loolu mooy il faut inverser la tendance.
boutiquier yi pendant ce temps?
Mooy lii Mamadou Fofana waxoon.
Très bien, très bien.
État am ay boutique yi boppam, maanaam boutique comme yi ñu fi amoon.
On poursuit.
Boutique yoo xam ne.
Easy, easy.
Easy amoon na fi.
Waaw.
Amoon na fi am non état am ay boutique implanté ko.
Sonadis.
Te lu muy régler sax
Sonadis yoo xam ne yow man su ma ñëwee ci boutique bi jaay ma, damay wën, su ma demee ci boutique état damay jaay prix normal.
Ah oui.
Loolu bu amee rek solution am na.
Waaw, wujjee si lépp la baax.
État ngi ne dugg ci njaayum pétrole, njaayum essence.
Concurrence.
Pourquoi mënuñu dugg ci
Njaayum boutique koñ yi mën nañ ko def. Buñ ko defee rek, man su ma ñëwee ci boutique bi, yow saa waay ne la jaay ma, nga ne man changé wu ma samay prix, ma dem ci boutique état mu jaay
Aywa aywa, tribune nee na lan?
Jéena maa la ko wax, ñu yegg si tribune bi.
Waaw, jot na.
Waaw.
Waaw, ñu yegg si tribune bi fu mu nekk Tribune bi dafa ñëw ci présidentielle 2024, troisième mandat bi nga xam ne bu président Macky Sall moom la bëgg.
Jot na de.
Ñu ngi koy maanaam tëggee boor bu ne, ñu ngi koy demee marché, ñu ngi koy doogee ci grand place yi, ñu ngi koy waxtaanee fu nekk, place publique yeex, yaakaar naa ne fépp la ñu koy waxtaanee.
Bougane Gueye Dany nee na ko daal toogal.
Nee na ko Troisième mandat dañu koy bañ ci miim réew.
Troisième mandat. Waaw.
En tout cas Macron it.
Moom NTM, non au troisième mandat.
NTM.
Moom Moom ba mu waxee déet daa yàgg.
NTM. NTM.
Déet bi mu ko waxee daa yàgg ci local ba la.
Non au troisième mandat.
Mais Macron moom it nee na ko déet.
Macron tamit fekk na si Bougane.
Waaw, mais Macron dem na lijjanti dossier am.
Macron am na lu ko doy de.
En tout cas, il est assis sur de la braise, hein.
Réforme Retraité bu mu woote foofu nga xam ne dëkk ba ñu ngi taal boor bu ne.
Ma may xam nga lu ma jaaxal.
Il est assis sur de la braise.
Sénégal ñun liggéey la ñuy toppatoo, ñoom ñu ngay lijjanti seen retraite ñoom.
Ndeysaan. Ndaw lu Ñoom leen retraite.
Ñoom waaw, ñoom dañu France dañ bëgg teel a retraité.
Réalité yi
Ak ñoom ful.
Ñoom ñu ngay lijjanti seen retraite, ñoom ñu ngi toll ci lijjanti xëy.
Mais fii da ngay gis retraité toog si poste bi rek kenn doo fi jóg.
Du jóg.
Moom fi ñaata ñoo fi retraité toog seen poste? Te ñoom nee nañ dañ bëgg teel a retraité, bénéficier wu seen retraite.
Fii ñaata directeur
Teel a retraité fayee ko lu ko jar.
Mais nag mais
Ay
Ñun retraité xoola gën a toog.
Aprosi,
Ageroute.
Mais nag Mambay, le rythme de travail en Europe et ici dafa wute.
Aprosi retraité wuñu.
Fee moo gën a tar, donc peut-être c'est très normal que ñuy bëgg seen retraite dem.
Sénégal gi tar na de.
Tar na, mais seen liggéey fële tar na.
Sénégal Da ngay
Réalité yu bokk.
Réalité bokkuñu de.
Réew mu ne ak seen problème.
Mais foofu da lay won ne ay fii ay diplômés yu toog, ay nekk ay xale taxaw yor seen diplôme, amuñu liggéey, stage da leen të.
Waaw, réew mu nekk ak seen problème.
Nga gis koo xam ne dem na retraite ban année, toog fa rek di encaisser.
Faut savoir qu'en Europe, à partir de 16 ans, on peut travailler.
Am na ñoo xam ne dañoo judd rek retraité. Ba léegi liggéeyuñu.
On peut commencer à travailler. Donc imagine.
Am na ñoo xam ne kii nii pension yi moo yor kër yi ba léegi, parce que xale bu judd retraité.
Juddu rek retraité.
Pension yi ñuy xeeb bi moo yor kër yi bari.
Aywa, Macron
En tout cas Macron wax na ci de, bu fekkee président Macky Sall moom waxagul waaw wala déet. Arona Coumba Ndoffène Diouf moom déjà jël na président Macky Sall, yóbbu na ko au passé.
Ron.
Moom dugal yóbbu na ko au passé.
Je ne suis plus j'étais. Ou je serai.
Ah waaw. Moom nee na ko Old la.
J'étais. Old.
Fashion. Moom yóbbu na ko foofu. En tout cas yéen kaay bi dikkaat na ci procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, face à face boo xam ne mënta ñàkk. Affiche bi moom, combat bi sëgg bëre, bëgg bëre, bañ bëre. Yéen kaay bi daal dina koy wax vers une confrontation finale entre Sonko et la justice.
En tout cas yéen kaay bi daal na si di xam ne kon Ousmane Sonko moom wiiri wiiri jaari ndaar yi, faw mu jàkkaarloox yoon te faw mu jàkkaarloox Mame Mbaye Niang. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sàcc yi, agresseurs yi, ña nga xam ne ñooy tafuwaate axariisuwaate, fu mu nekk nii ñu ngi xaar, parce que nag dañuy xaar événement bi jot. Am na si ñoo xam ne dañuy riisu rek, moo leen tax a yóbbu si manifestation.
De loolu laay ree.
Kan la ñuy riisu?
Ah, am na dañoo feebar bi.
Muy jeune.
Dañuy profité kuy dugg si bus di riisuwaate kay, boo gisee manifestation du booboo gën a xumb.
Mais kan nga fay gis sax koy riisu?
Manifestation.
Bu dee di Bu xeer yi jógee ak lekk mogène.
ñëpp fa ne, ñëppay daje. En tout cas ñi nga xam ne taal moo leen tax a jóg, yàq, agressé, sàcc, fu mu nekk takku nañu taxaw de di xaar ñoom it, nekk aux aguets.
Waaye police baa ngi fi tamit.
Nekk aux aguets, waaw, ñu ngi fi. Ñu ngi fi. Yéen kaay bi daal na si dikk na également ci Guy Marius Sagna ma nga xam ne moo nekkoon invité ne Nena Aïcha.
Oui.
Si seen jotaay dikk na ci président Macky Sall, gën na ko pëtëxal. Mansour Faye tamit yekk na ko lu mel ni xeme, rawatina Mame Mbaye Niang. Kii nga xam ne moo di docteur Babacar Niang ci boppam ñu ngi koy xaarandi tey ji altine ji, gannaaw dañu ko bàyyi woon nag mu dem ñibbi, waaye nag tey ji dana demaat sûreté urbaine ndax enquête ba dañu koy gën a xóotal. Gaañaa nga ca ba léegi, gaañaa ngi ci kii nga xam ne moo di Habib Niang bu Géejawaay. Waa Géejawaay nee na Habib Niang Géejawaay ko soxla. Waa Thiès nee nañ Habib Niang lu mu liggéey ci parti bi jot na nag ñu delloo naar bi xoromam, ndax nag niñ ko bëgg a néewalee doole ni duñu ko nangu, soit dañu koy jox cëram rek wala ñoom ñu wan ginnaaw président Macky Sall. À bon entendeur.
Dem ci opposition.
Waaw, wala mu dem opposition.
Dem Pastef, dem Pastef.
Wala mu dem Pastef.
Mu dem Pastef. Habib Niang demal Pastef.
Dem
Habib Pastef.
Yow daal Li ñu naan il faut apprendre à quitter la table quand le respect n'y est plus. Waaye léegi nag boo demee toog nga xam ne fii daal ñu ngi lay jéem a soofantal.
Joxuñu la sa gëdd.
Daagu fañ la nobe.
Wolof Njaay nee na bàyyi bul bàyyi ba ñu dóor sa loxo ci ndab li bala nga ko ci génnee.
Ah tamit lu nekk nga daj ko ci parti bi kenn fàllalu tamit seetil feneen. Sud Quotidien daal dina dikk ci, yaakaar naa ne semaine bii moom dana tàng lool nag.
Asta ay waay.
Dana tàng lool, su ma ko waxee moo di. Dana tàng ndax Naamal Kajoor dana wax.
Ah.
Te Naamal Kajoor bu waxee loxo day dar gémmiñ ndax mburoog soow bi dafa forox.
Habib Niang na dem.
Am na lu koy xëddee.
Habib Niang na dem gëm sa bopp.
Gëm sa bopp kay.
Habib Niang demal gëm sa bopp, waaw kay.
Voilà, da dem gëm sa bopp.
Demal gëm sa bopp parce que yéen ñaar.
Parce que yow da nga gëm sa bopp nag.
Waaw. Idrissa Seck mii bu waxee dañuy xam ndax moom.
Gëmaale boppam.
Habib Niang gëm na boppam de.
Ah waaw.
Waajee ko gëmagul.
Waaw, moo tax ma lay wax.
Moom gëm na boppam.
Kon na dëggal boppam.
Habib Niang pensionnaire de gëm sa bopp.
Fekk Macky ko gëmagul. Habib.
Waay.
Yow waajee la gëmagul, gëmal sa bopp, dem gëm sa bopp.
Waaw.
Mbul beñi la mbay nangu.
Idrissa Seck Ndaamal Kajoor dana wax bu waxee ndax day jël mburoog soow bi ndax dañu koy xëddee, dañu koy dogee.
Ndax da koy këpp.
Wala dañu koy tuur. Lépp dina leer tey.
Ci sortie yoom ñu mujj yi de niruwul ku nara.
Ku tuur.
Ah.
Waaw, sa Thiès Bu ree ba génn dëgg gi.
Déedéet.
Politique enjeu la.
Maa la wax lii. Audience spéciale sur l'affaire Prodac, loolu moom dana ñëw le 30 ci semaine bi la, n'est-ce pas? Audience spéciale bi. En tout cas yéen kaay bi daal na ciy dikk vacances yi nga xam ne daana ko dañ ko anticiper ci feetu Pâques yi si moo sama nga lax.
Ah.
Te nga lax mbaa na sa suukar.
Teel ngaa laaj di.
Teel nga laaj di.
Parents d'élèves yi nee nañu arrangé wu leen de.
Ni ñu ko teelee Xale yi toog ci kër gi.
Nañ téye seen doom yi.
Toog ci kër gi, waaw.
Nañ leen occupé.
Teel ngaa laaj daal te suukar amagul.
Nañ occupé seen doom yi, ñoo leen ñoo jur. Nañ
Garaaw nañ téye rek. L'évidence dans les dikk nag si loolu ñu doon wax sànq, mburu ak soow périmé, point d'interrogation. Mburu mi daa yàqu am déet, soow mee yàqu am déet, lu mu ci manti doon ñaari am na bu ci yàqu, boole naan wala boole tuur. Yéen kaay bi daan na si dikk ndax moom dafay samp ndëndëm am déet, lu mu ci manti doon. Idrissa Seck, ñoom waa diaspora bi, réew mi waa diaspora bi, ñoom dafa mel ni war nañu ginnaaw déjà waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom génn nañu ba war nañu ginnaaw président Macky Sall. Réew mi si nekk ci biti xam ñu nag moom lu muy def, parce que Ndaamal Kajoor ngay séntu fii mu fël la fa ca des. Politique noonu la demee. Mu ngoog yéen kaay bi daal si dikka célébration du 11e anniversaire de l'arrivée au pouvoir Macky, les bases d'une nouvelle conquête. Lu mu ci manti doon, président Macky Sall wàccuwaat na si terrain bi ngir remobiliser li nga xam ne moo di troupe bi ngir dëgmal 2024. Kii remobiliser nag kon am na fu mu jëm.
Quand même, on interpelle sa morale.
Te kam fu mu jëm du fenn fu dul 2024. Dana bokk am du bokk. NTM la ñu woote de.
NTM la ñu woote, franchement quand même.
Procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, lu mu ci manti doon jàppal ne kon synergie républicaine ñoom nee nañu yoon na def liggéeyam, amul dellu ginnaaw. Ala accu moom may wax de, imam mooy wax, Mamadou Moustapha Diagne. Ñoom ñi nga xam ne nee nañu ba APR di doon APR ñoom ñoo fa nekkoon. Waaw, Habib Niang ci alerte na nag.
Ndeysaan.
Ay nitam alerte nañu.
Nee na ñu téye leen ñu baa ñu dem. Nay leer.
Nañoo gëm sa bopp.
Téye leen ñu baa ñu dem. Da ngeen ñu jox suñu gëdd rek war a ñun ñu seeti feneen.
Nañu ñoo gëm sa bopp.
Waaw, Habib Niang ay nitam ñooy wax. Présidentielle 2024, la fin du parrainage. En tout cas, Union européenne ak Haute Cour de justice bu CEDEAO nee nañu Sénégal na parrainage bi dañ.
Oh, c'est très bien à appliquer.
Nee nañ bëgguñu fi gis parrainage, na parrainage bi dañ. Pourtant na parrainage xam naa niñ koy appliquer la, maanaam segg bi.
Ñun nu ñuy seggee tamit baax.
Waaw, Bougane moom miin na parrainage, yaa miin na segg parrainage bi.
Mais bii paa nag nañ ko bàyyi mu jàll, il faut qu'ils arrêtent. Ah, xanaa daf leen ragal.
Moo xam naa daan tëdd sax di tiit, jékki-jékki gis di tiit parrainage, di gis ay signature.
Xoolal. Mais est-ce que véritablement ils ont peur de Bougane? Parce que bu fekkee ni système parrainage bi ni ñu ko gisee nii mooy ñenn ñi nee nañu ndëgg sërëxal la, saa yu ñu ko ndëgg sërëxalee ci parrainage, peut-être qu'ils ont peur de lui.
Non, pourtant bii passé bu ñu defee tirage moo njëkk déposé su ma juumul.
Waaw.
Parce que loolu au moins benn étape la woon ci doublon yi ñu doon bañ. Maanaam bu ma la njëkkee déposé, bu doublon amee man sam bos mooy jàll.
Te bokk na ci li leen téyewoon ci local yi, xawma législative yi, mooy que grande coalition gëm sa bopp ak coalition gëm sa bopp, grande coalition gëm sa bopp ak mouvement gëm sa bopp, c'était juste cette différenciation là.
Loolu la ñu waxoon ne moom lañ ko di coalition wala mouvement.
Moo leen Waaw, moo tax ordinateur bi rejeté dossier bi quand même.
Ay affaire.
Waaw.
Affaire de tour la quoi.
Waaw.
Ça c'est rattrapable, je pense.
Ok, Yàlla baax na.
Boubacar Baye Ba Boubacar.
Waaw, voilà.
Léegi cette fois-ci moom fu mu war a def point na fa def point, fu mu war a def virgule na fa def virgule, fu mu war a def mouvement na fa def mouvement, fu mu war a def coalition na fa def coalition.
Oui.
Waaw.
Doo leen may fenn, fatal fépp.
Léegi
Yaakaar ngeen ni cette fois-ci dinañ téye kenn?
Bii nii pour que candidat, mais nag buñ teewul kenn candidature yu bari yi fantaisiste yi.
Waaw. Dinañ ñu bari dinañ leen bàyyi ñu jàll.
Cinq candidats du ko weesu.
Ah, aywa, pénurie wax na.
Ah, Mamadou Fofana wax na. Et quand Mamadou Fofana bu waxee Fofana foo déggee.
En tout cas li ñu am ci ñi am yéene nekk candidat bu ñoom ñëpp
Dañoo bëri.
Mamadou Fofana foo déggee.
jàllee,
En tout cas Boun Abdallah Dionne wax na
Aywa, aywa,
jaxasoo dina am.
ko et c'est ce qui s'était passé.
en une minute, s'il vous plaît.
Entre hausse et pénurie, en tout cas lu mu ci mën di doon fu mu nekk réew mi noonu seen quotidien lan moo ko rythmé, yokkute wala ñàkk rek. Suukar si manqué na, pénurie yenn denrée, suukar si moom fi mu nekk daanaka gis que moom jafe na. Yenn njëkk yi nga xam ne askan wi dañu koy jëfandikoo dafa yokk. Dañoo waxoon ne dañuy wàññi, waaye wàññi bi si ab tur la rek. Macky élan et aise. En tout cas Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk nii joxe na rendez-vous, nee na 2024 rek ala accu. Ñoom ñooy wax ci l'exclusif. Libération daal di ñëw ci coow looy nga xam ne moo di sulim néew mi sa Kolda, mooy cimetière. Finalement mbirum buxaaba, mbirum xërëmtu moo tax ñu maanaam sulli néew yooyu. Trois corps avaient été sortis, loolu xam nañ ko 19 mars, 16 mars ak 19 mars. Moom dafa ñëwoon, moom Amadou mii dafa ñëwoon ci Salif Balde ngir mu jàngal ko xam-xam yenn yi. Waaye nag finalement dafa waroon dem sulli ji ay néew, xam naa nag ci test bi la. Xam nga exercice boo gis après dañ lay jox affaire à la maison.
Te Yàlla suñu borom.
Xam naa dañ ko joxoon affaire à la maison pour mu dem sulli ji ay néew.
Très bien, Odia lu mu wax?
Yéen kaay bi daal dina ciy dikk. Ana Odia?
Mi ngi ci kanam.
Abdoul Mbaye nee na bu nekkee président li muy njëkk a dindi moo di lu mu wax.
Mi ngi ci kanam. Aywa, Odia ngi noonu, Odia ngi noonu, Mambay.
Anamu
Mi ngi noonu ci écran bi.
Odia dafa dem ci Ndaamal Kajoor.
Waaw.
Tànganaa chez Idi. Menu yëpp am na fi. Tey boo dogee ba ngoon bu la neexee nga dem ci tànganaa Idi. Café bu tàng mi ngi fii de, chocolat chaud am na fi, thé chaud am na fi, café chaud, waaye man gisuma fi menu bi mburu soow.
En tout cas.
Xaw ma ndax dañu koy servir am déet. En tout cas gisuma président Macky Sall ngi taxaw ci côté bee, Abdou Karim Fofana nuroo waale Mamadou Fofana mi ngi ci suuf. Nankaan boo bëggee man ma répliquer comme te man tontu rek laay def.
Te ñoo bokk seen sant.
Te gis nga marron beige bi, couleur marron beige bi ak rouge bi mu rax.
Rouge bi baa du rupture la.
On verra ce que ça va donner.
Aywa.
Rupture la wala déet?
Bokk na ci li gën a fës ci bopp xibaar yi, docteur Babacar Niang mi ñuy xaarandi tey ci sûreté urbaine.
Ngir lu ñeel wàllum enquête bi nga xam ne moom la ñu sumb si digganteem ak nag ñi nga xam ne mooy waa sûreté urbaine, directeur général bu suma assistance moom nag jotoon nañu ko maanaam teg ab plainte sa ndodd Bamba Fall, maire bu Médina.